Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, tas yéene ànd ak yéen ci juróom-ñaareelu pàccu xeex bi doxoon diggante sëriñu Njàmbur si ak Damel Birima Ngoone Latiir, te tubaab yi tudde ko la révolte des marabouts du Njàmbur, muy fippuk sëriñ si nekk Njàmbur, wala la bataille des marabouts, muy xareb sëriñ si. Ginnaaw bu nu nuyoo, ziyaare bokk yi nekk ci kippaango yi, ñoo ngi fas yéene ñëw ci juróom-ñaareelu pàcc bi. Xam ngeen ni ci juróom benneelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ba bi ma kodd songee Njaambur, lakk dëkk yi, lakk Louga, faat sëñ Louga Ale Combe Njaay Lo mi nga xamante ni bii nee naa leen ñoom tubaab yi ñoo ko wooye Sëriñ Louga, waaye am na ay samboor yoo xamante ni wax nañu ni baayam moo doon Sëriñ Louga, moom nag moo doon taawu Sëriñ Louga bi nga xamante ni bii mi ngi tuddoon Samba Anta Maam Dieng. Samba Anta Maam Dieng moo doon Sëriñ Louga, waaye booba mag la woon. Loolu la yenn samboor yi wax. Nuy ziyaare sëñ Amadul Xadim Lo ak sëñ Lamine Lo nekk ca Marseille. Kon moo doon taawu moom Ale Combe, moo doon taawu sëñ Louga Samba Anta Maram Dieng. Kon moo jiite woon xeex bi, moom la ñu faat, waaye baayam bi doon Sëriñ Louga, doon Samba Anta Maram Dieng, moom dundaat na gannaaw cong bi nga xamante ni songoon nañu ko Louga. Kon bi nga xamante ni bii loolu yi am na, dëkk yi nekkoon Njàmbur gàddaay, kenn ku ne wuti foo làqatu ji, ndax la ñu njëkkoon a def ñoom sëriñ si lakkoon dëkki ceddo yi ba lakkaale ca Sagata, ceddo yi ñoom it jóg nañu ngir fayu. Tax na ñooñ maanaam Njàmbur, sëriñu Njàmbur si ak waa Njàmbur dem nañu bay làqatu ju ci barab yi nga xamante ni tubaab yee ko yilif wala moo koy aar, lu mel ni Waalo. Dem nañu ba ci postu Mirina Ngeen, am ñu génn dem wuti feneen fu ñu làqatu ji, ndax booba mbir mi tar na lool. Ci 20 fan ci weeru décembre ci la Faidherbe doo ko xam, maanaam li tubaab di wax rendre compte ci ni moom kat pexeem yooyu mu doon fexe ci diggante ceddo yi ak sëriñu su Njàmbur si lam ci yaakaaroon amut, ndax jàppoon na sëriñ si bom ceddo yi Njàmbur nguyaay, maanaam am indépendance am libre, ba mu mën koo jël taf ko ci ndi France moom. Loolu yi nag doon na ñombe wu rëy ci moom, ndax bourgeois yi nga xamante ni ñoo doon yaxantukat yi nekk Ndar, ñoom teeloon nañoo yëglu ci seen ndaje moomee Ni pexey Faidherbe bi ànduñu ci. Bi nga xamante ni bi lii xew na, gis nañu ni ñoom seen mbir yàqu na, seenum commerce, seenum yaxantu yàqu na, intérêt yi ñu amoon te yaakaaroon ko ci bu ñu farmankoo gerte yi, loolu yëpp yàqu na. Te li nga xamante ni bii moo gën a indil jafe-jafe Faidherbe mooy gannaaw bi nga xamante ni bàyyib Damel Makoddu song na Njàmbur ak sëriñ si ba bom leen, ci la Faidherbe doog a yëg ni ndekete Damel faatuwut. Damel Birima Ngoone Latiir mi ngi dund. Bi nga xamante ni bii def na ngëppi woowu, te ñee nga xamante ni ay yaxantukat lañ te neewoon naa leen dañu daan dajale gerte gu bari di ko yóbbu France, ba tax na ministre ba ak gouvernement France ba di leen déglu, am fu ñu leen teg. Ñoom ñooñu nag bi li xewee te ñu xam ni lépp waxoon nañ ko Faidherbe, moom Faidherbe bi ca boppam ma ngay jéem a aar boppam di wax ni moom kat li tax lii xew mooy sëriñu Njàmbur si la mu leen waxoon ni leen jàppale leen ci Yaasin Ngoone Dégén, ñoom ñoo ko defut. Xanaa dem ngir jàppale Maajoojo Dégén. Loolu di aw lay wu teguwul fenn, ndax dañuy jàppale ji maanaam li sëriñ si wax ni Maajoojo Dégén mi nga xamante ni bii li ñuy def ànd na ci ak nun, bu tànn dee am rek digganteem ak ci Yaasin Ngoone Dégén moom la ñuy tànn. Dégg nga, moom la Faidherbe bu bëgg a def aw lay ngir jébbal ko le ministre des colonies, xamal ko ni ko daal li tax li ma doon fexe nekkul, ñi ma lëkkaloo woon muy sëriñu Njàmbur si ñoom, comme leen waxoon nañ ko jàppale, jàppale wuñ ko ñoom, Maajoojo Dégén mooy seenu la wax seen candidat. Bi loolu amee nag, mu ni ko ñoom dañoo laloon ay pexe, ñoom waa Kajoor, ndax ndekete ñoo siiwaloon faatu Damel te ndeke Damel faatuwut. Ndeke loolu nee na bañ koy def bëggoon a jekkandiku sëriñ si ànd akuk dal. Loole lañ ko defee woon ba bi sëriñ si dalee, Makoddu bàyyi ko Bawol ñëw ànd ak ñoñ Kajoor ñu dal ci Njàmbur, bom sëriñ si lakk dëkk ya ba lakkaale Louga. Mu ni ko loolu pexey ñi jige woon Damel woon. Ci 21 ci weeru décembre ci la Faidherbe siiwal tontu li nga xamante ni waxoon naa leen ni leen lettre bi mu njëkk a bind ci le 13 octobre, lam ci doon wax lépp di ay nar, mu yónnee ko kilifaam yi nga xamante ni Ñu nga France, nekkuñu Sénégal, xamuñu lu xew. Te ñu tontu woon ko, jox ko li tubaab di wax feu vert, ni ko ànd nañoo yow ci li nga bëgg. Ginnaaw lii nag ci la Faidherbe bu siiwal tontu loolu yi nga xamante ni ba mu ko jotee da koo nëbboon. Muy tontu li nga xamante ni ministre bi ñu doon wax Chasseloup Laubat moo ko tontu ci lettre boobu mu ko bindoon. Te amoon na beneen lettre bopp ci 18 fan ci weeru octobre. La ko jotoon doon ko wax ni ko daal bul jéem a am xalaatu songu Kajoor. Waaye it li nga xamante ni bii mooy lew wi nekk ci wetu géej gi, muy Tuube ak Gànjool ak Jandeer, moom fexeel ba teg ci loxo téye ko, ndax loolu mooy tax nu mën a aar sunu yaxantukat yi, muy sunu commerce bi nga xamante ni sunu comptoir yi ñu ngi koy def. Léegi fexeel ba Jalaxaar nga am ab jaalige bu fa nekk, ab police. Barab yi nga xamante ni bii teg nañ ko loxo, colonie bi yëlif na ko, ngeen aar ko ba gaal yi nga xamante ni bii dañoo échoué, maanaam dañoo suux te ñu di ko song di jël alal ja ca nekkoon. Fexeel ba wut ab police boo xamante ni bii dana aar gaal yooyu. Te nga fexe ba mu daarante ak waa Kajoor ngir nu mën a am wala defar yoon woo xamante ni sunu commerçant yi danañ fa mën di jaar. Mu doon li tubaab di wax poste de relais ci booru géej gi. Te bu boobaa ñoo fexe faa def bu mu jokkoo télégraphique bopp dana mën di jokkale diggante Ndar ak Ndakaaru. Ministère bi ci tontu boobu, ci lettre boobu la ko doon xamal ni ko noo ngi waajal ay soldaar, ay militaire, na nga ko sàkkoo woon, waaye noo ngi waajal li ñu leen limal muy budget militaire bi nga xamante ni waajal nañ ko ngir at mi ñëw di atum 1860 ak xaalis boo xamante ni di ngeen ko mën a jëfandikoo ngir soldaar si nga xamante ni sàkku nga ko, laaj nga ko. Ci noonu nag moom gouverneur Faidherbe ma ngay jéem a soppi aw doxalin, ma ngay bëgg mu daarante ak waa Kajoor, maanaam doxal diplomatie digganteem ak waa Kajoor. Moo tax ci 24 fan ci weeru octobre mu sàkkuwaat ci commandant bi nekk Gorée muy Pinet-Laprade. Moom mi nga xamante ni sàkkoon na ci moom ngir ñu jàppale ci Yaasin Ngoone Dégén ba mu falu doon dameelu Kajoor. Ba ñu yëgee ni, ba ñu déggee ni dameel saay na, kon ci 24 ci weeru octobre ma ngay sàkkuwaat ci Pinet-Laprade ma nekk Gorée ni ko na nga wax ci Yaasin Ngoone Dégén mi bëggoon a falu ak ñi lëkkaloog moom te nekk Jandeer muy Sëriñ Tayba Njaay songi Aminata. Loolu ñu doon waajal muy am congu ngir songu Kajoor, nañ ko tegandee ni ci suuf. Maanaam song bi ñu waajaloon ngir songu Kajoor, nee leen nañ ko fomm, nañ ko teg ci suuf. Mbokk yi, kon ngeen gis tubaab yi li ñu doon nguuroo fi, ni ñu doon gouverner. Xoolal ma kii nga xamante ni mooy Faidherbe, tubaab yi tànn ko def ko gouverneur. Xooli jëf yi nga xamante ni bii moom lay jëf, muy li tubaab di wax tirer les ficelles. Moo nekk fa mu nekk doon ndaw fukki réew, kenn ku ne muy wax ak yow, ndax yónnee woon na ay ngànnaay Jandeer ak Rufisque, doon sàkku ñu jàppale teñ ci Yaasin Ngoone Dégén ngir mu falu. Waaye gis nga bi mbir mi bi tër ci ko, moom itam bi tër ci ku na sàkkuwaat ci Pinet-Laprade ni ko cong moomu ñu waroon na songu Kajoor, nañu ko teg ci suuf. Jamono jooju fekk na ñi fàqe Njàmbur doon ay daw làqu, ñu ngi leen di xayma ci 10,000 ba ci 20,000. Te loolu ki ko waxoon mooy Félix, di directeur des affaires indigènes, moom mi nga xamante ni bii commandant ba nekk ca poste Médina Nguène. Te bi waa Njàmbur fàqee làqutu fa, moo ko doon xayma ci diggante 24 jàpp 30 fan ci weeru décembre. Nee na 2000 njàmbur njàmbur yokkuwaat nañ ci ba fi ñu toll, am nañu jafe-jafe dund. Ci weeru janvier atum 1860, janvier 1860, moom gouverneur Faidherbe ba ma ngay jéem négocier ak waa Kajoor, ndax xareb Kajoor bi ñoom jekkoon nañu ngir songu li wër Ndar, muy banlieue Ndar bi, ngir songu njàmbur njàmbur yi nga xamante ni ñoo bokk nekkoon ci sëriñ su waa Kajoor. Jekk nañu ngir dem songi leen fa ñu làqu. Te fippukat yooyu, ki nga xamante ni bii kilifa la ca doon dox ci diggante bi, muy Samba Maram Xay, jamono yooyu mu ngi ci banlieue Ndar. Te bu Kajoor ñooñ damel songee banlieue bi, Moom Samba Maram Xay bokk na ci ñi nga xamante ni bii ña nga foofee. Loolu yi nag gouverneur Faidherbe ma ngay xool naka la koy lijjantee, ma ngay jéem a wut ab dëlante, muy ab traité de paix, traité dëlante jàmm digganteem ak Kajoor, te lépp ngir bëgg a jekkandiku rek. Kon juróom-ñaareelu pàcc bi fii lay yem. Li ñu joxoon ci waxtu mat na. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ni sëñ Matar Fall di def, ngir ngeen abonné, di tasaare vidéo yi te di ko bëgg, di ko aimé. Kon cosaanu Sénégal, sàmm sunu mbatiit bi ci daara yi Serigne Moussa Ka, ñi safoo Xam Sam Réew TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox dox daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi. Loolu ma leen doon wax, saxaar gi ngeen dégg noonu muy jàll. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.